الذي بنعمته تتم الصالحات. أيها الخليفة المعظم شيخي وسيدي ومولاي الشيخ أحمد تجاني إبراهيم نياس وإخوة.
Mbooloo mu tedd mi nga xam ne ñu ngi ñëw tey fii daje te Yàlla rek moo ñu dajale ak bëggante ci Yàlla. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ñu dajale ak toppante ci moom. Cheikh Ibrahim moo ñu dajale xiir ñu ci yoonu Cheikh Ahmad Tidiane ak ci yoonu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñu jóg di jéggi suñuy tànk ànd ak moom ni mu ànd ak yonent bi, bu taxawee mu taxaw, ñu ànd ak moom nag jëm ca Yàlla ma nga xam ne mooy lépp te mooy muntaha lépp, te ci moom la jëm, wa ne ila rabbikal muntaha. Maa ngi leen di ndokkeelaat, di leen wax ne leen bési tey bii dañoo dajewaat fii di màggal bés bi ci tur bi nga xam ne mooy moom lañ tuddee Muhammadun sallallahu alayhi wa sallam ci bésab juróom-ñaareeli juddoom. Bàyyi daan wéetoo di ko màggal moom kenn, jàpp ne bi mu juddoo am na solo lool, am na itte lool, am na njëriñ, waaye nag keroog bañ ko tànnalee tur wi nga xam ne moo gën ci tur yëpp mooy Muhammadu, moom itam bés boobu dana ko màggal. Ci kaw loolu ñu ngi dajeeti ñun taalibe Baay yi ci ron mbaaram Baay mi janoog jumaam ji tedd ji, wan gannaaw néegam bu sell bi nga xam ne ci la dund, muy néegu bànqu nga xam ne ci la dëkkaloon boppam, tabaxal Yàlla jumaa ji janoog ñun nga xam ne def na ci ay milliards moom ak ay taalibeem ak ay ñoñam, te ñoom rek ñoo ko def. Yaakaaru ci buur, yaakaaru ci nguur, yaakaaru ci borom alal. Lim ci doon def rek mooy moom ay dërëmam ak dërëmi ay taalibeem ak i mbokkam moo ko àggale ba nga xam ne àgg na fii. Ñu sanc ko daaw ci jamono Alaaji Ahmadu Ñas mi nga xam ne loolu la mujj a def. Ba mu faloo dafa waxoon ne ñetti mbir la bëgg Yàlla def ko ci loxoom. Benn bi mooy mu mottali miraasu Baay Ñas gannaawam. Bu ñaareel bi mooy mu mottali jumaa ji nga xam ne Baay wax na ne nañ ko ittewoo. Bu ñetteel bi mooy mu dundalaat jamiyatu Ansaaru Diin ni ko Baay santaane woon, dénkaane ko te jàng ko ci kanam ñëpp fii ci kaw jotaay bi Barham Diop jàngoon ko ci turam. Loolu tax Cheikh Ahmad Tidiane wax na dëgg, ndax kim ko sant moom mën na ko sordaal la ci woon, fekkee na ko te ko àndoon ak Baay la mos ta tàggoo moom, muy Barham Mahmoud Diop mi nga xam ne moom laa tuddee référence al marja, nga xam ne ci moom la ñuy dellu ci lépp lu ñu lënt wala lu ñu bëgg a xam wala lu ñu bëgg a birlu ci affaire yi Baay, lu mën di doon ci moom lañ koy dellu. Rawatina nag lettre boobu Baay santaane woon nañ beesal Ansaaru Diin, ci loxoom la ko tegoon, comme ni nga xamee ne moom lañ ko xamee. Ci jamono yooyu nag ñun ba ñu ñibbisee, tey ma wax loo xam ne mosuma ko wax. Ba ma ñibbisee Baay daf may wax ca xaayira lañ may waxtaanal ne ma soo ñëwee na nga jublu ci nose xale dëkk bi ci association, ndax àddina yëpp association koy doxal. Tuuti waxut Ansaaru Diin de, loolu rek la ma wax ne ma te na ngeen toppatoo mbiri àddina ak mbiri réew mi ndax ci ngeen bokk. Ca booba wax na ne gis na jamono boo xam ne dana ñëw mbiri àddina yii di dox ci réew mi sax muy nguur ak yeneen yëpp seen loxo lay mujj. Ba mu waxee loola nag, ba ma ñibbisee man ci loola tàmbali def association fii di ci dox, di ci xiir xale yi. Balaa Abdoulaye dem ba gis ne Ansaaru Diin mu ngi bëgg a dee, ndax moom ñoom ñoo ko doon doxal ak mag ñi ñu bari tasaaroo nañ, mu ne nañ ko jël teg ko ci ay loxo yu wér ñoo xam ne danañ continuer flambeau bi. Mu jël ko def ñëpp ba nga xam ne Abdourahmane Fall ci bureau bi la bokkoon, ingénieur boobu mu ngi tukki nekku fi. As moo signé, gouverneur ne ko da nga signé place am comme moom nekku fi. As moo signé turam ba pare, turu Abdourahmane Fall mu signé ko jox ñi ci des ñu signé, mu jox ma ko ne ma naa ci góorgóorlu def ma coordinateur u Ansaaru Diin, boole maag daayira yi nekk Dakar ne nañ góorgóorlu tasaare Ansaaru Diin. Booba maa ngi sant Yàlla, juróom-ñaari daayira ñoo nekkoon ca Dakar. Maa ngi koy wax waa Dakar yaa ngi may dégg. Man ak ay soppe yoo xam ne dogu nañ.
Mën naa cee tudd ñenn lu mat juróom rek barkeelu ci. Cheikh Mouhamadou Niang jàmbaar la ci woon, jàmbaaram fakk tëdd la woon. Yàlla na ko Yàlla may jàmm, Yàlla na ko Yàlla yàggal ci pay bi mu du fi dox li baayam daan dox. Abdoulaye Mbow nekk Rufisque doon taalibe Cheikh Mouhamadou Nazir, ak Abdoulaye Thiam mi nga xam ne sama doom la, sama taalibe la woon, maa ko yar, ak Babacar Sarr mi nga xam ne moo jiite communauté séeréer bi ca Dakar, ak ñeneen ak ñeneen ñoo xam ne Yàlla boole nañ ci, ak Mahmoud, Pape Mahmoud, doomu Baye Mahmoud mii di sama rak, sama mag rakk, muy ko doon moo doon secrétaire personnel sëriñ bi booba. Ñun ñoo jóg taxawal Ansaaru Diin, di jóg di dox, di yendu ci quartier yi, di dem ci quartier bu nekk, koñ bu ne ñu dem fa wax fa, ba taxawal fa bureau Ansaaru Diin, jógee fa dem feneen, dem feneen, ba mujj gi ñu am 100 daayira ak lu topp. Bi ma fay mujj, bi ma koy mujj a bàyyi man, après bi Mouhamad Lamine Ibrahima Niass jógee Arabie Saoudi, génn ci diplomatie, retraité, mu ñëw, sëriñ daam ne ma mën nañ ko, war nañ koo jox loo xam ne moom lay liggéey bu ñëw, ndax bàyyam am na lu ëpp ambassade, bàyyam am na lu ëpp diplomate. Bon na nga ko wax ne ko teeru ko, su ñëwee nga jox ko lettre bi, woon ko ne ko moom mooy ki nga xam ne moo toogal bàyyi ci Dakar léegi. Boobu laa ko yëkkati jox ko Cheikh Mouhamadou Lamine, mu continuer liggéey bi di dimbalante gars yi ci Dakar ba léegi. Li ma wax sànq nag moom laay def programme bi nga xam moom lay waxee. Wax naa sànq ne benn communauté ci àddina du réussir, wala benn mbooloo wala nguur wala société wala mbootaay, te taxawuñ ci ñaari yëf, jëmm boo xamee dafay am ñaari tànk. Loo amul ñaari tànk du dox. Bàyyi nag suñ ñaari tànk tànnal nañu Jamiat Ansar Din ne mooy suñu tànk, mooy suñu lépp. Ñu war a am beneen. Ma wax ne suma xalaat, ma wax xalifa bi, te yàgg naa ko wax bu yàgg, yàgg naa oote lu mel noonu pour ñu ubbi compte boo xam ne dafay nekk pour pays bi, di doxal pays bi. Bu soobee Yàlla, Yàlla dana ci def ay milliards, ndax kenn amul xaalis ba Yàlla rek ko am. Ci kaw loolu am na sëriñ bi 3 millions yoo xam ne moom moo ko yónnee woon ci ziyaare bi, ci xaalis ziyaare bi, noo def ma koy dimbalee ci gàmmu gi. Yàlla def na, def naa gàmmu gi ba jeex, incha Allah bu paree tey, li nga xam ne moom laa desee ci sama loxo danaa ko delloo ci njaboot ak baay gi, danaa ko delloo ci compte boobu. Compte boobu dama li tax ma bëgg xaalis ziyaare bi, dërëm dërëm yi nga xam ne mu ngi jógee ci taalibe yi, moom laa bëgg mu lal compte boobu, ndax Yàlla barkeel ko ci kaw. Su fekkee dem nañ ba sëriñ bi gis ñi koy téye ak ña koy amee, tànn ñi koy signé, def li ko neex, mu wax nii lay demee, nii laa bëgg mu demee. Léegi nag su compte bi amee ba nga xam ne képp kuy taalibe bàyyi xam nga ne am nga sas, bu boobaa loo am def ci compte bi, muy fii, muy bitim réew, muy Amérique, muy France, muy feneen, muy feneen, ñoo xam ne war a compte bi ñëpp di ci def liñ mën. Yaakaar naa ne bu loolu amee mu wóor leen ne ñi koy signé ñi ñu wóor leen yoo xam ne duñ ko génne, duñ génne la ca nekk lu jëm ci pays bi, lu jëm ci baay. Bu boobaa yaakaar naa ne balaa diir bu gàtt dinañ gis mbetteel ci compte boobu nga xam ne mooy dundal pays bi. Dama wax nag ne bu ma sañoon ñu mel ni chia yi, muy siit yi, ñoom dama ne ñun suñ mbooloo rek moo mën a concurrence ak ñoom ci àddina bi, parce que ñun ñoo am doole bi ñu am, ñun ñoo am mbooloo mi ñu am, ñun ñoo am nit ñi ñu am, qualité nit ñi bu nekk ñu am ko ci àddina bi. Bu ñu instauré woon ci suñ biir, ñu gëm ne li chia yi def seen mbir mooy laaya ji Yàlla waxee ne wa'lamu annama ghanimtum min shay'in fa anna lillahi xumusahu. Na ngeen xam ne lépp lu ngeen am, lu leen Yàlla dimbale ci liggéey wala ci ñaq ngeen am ko, juróomeel bi xaaj ko, juróomeel bi nga jox ko Yàlla. Waaye sëñ bi, nit boo amee 100 000 francs dem marché wala nga ubbi bitig di korti korti ba Yàlla def ko 500 000, xanaa sañ ngaa dindi 100 000 francs boobu def ko ci Yàlla, daf lay yokk, daf lay dolli, ndax sarax dafay yokk doole, dafay yokk wërsëg, riba dafay daane alal, dafay tas liggéey. Na ngeen tàmm loolu, ngeen seet ko seen diggante ak Yàlla. Da ngeen ko defal pour Yàlla ëllëg, da ngeen ko defal pour seen sëriñ, da ngeen ko defal pour néew ji doole yi. Moo gën saraxe Moo gën joxe asaka, moo gën lu nekk. Ngeen di ko génne di ko def ci loolu, mu war leen daf leen war. Bu ñu demee ba nga xam ne compte boobu am na, am ay ticket ñu di ko verser ci compte yi, banque yëpp am ko fii ba bitim réew. Su ko defee ku bëgg a jëndal sa doom ticket sax, xale bu tuuti buy nàmp sax bu juddu nga jëndal ko ticket, moo xam 100 francs la, moo xam 500 la, moo xam 1000 francs la, moo xam junne la, moo xam 2000 la, moo xam 100 000 ku ko mën a jox, moo xam ay millions ku ko mën a joxe. Bés dana ñëw sax nit def ci milliard. Loola bu ngeen ko gëmee mooy yoon wi gën a gaaw bu dox ak pays bi. Moo gën luñ soxla rek tàllal Yàlla mu jox ñu ko, ñu def ko ci taxawaat di xoole. Bu boobaa itam Yàlla lañ tàllal suñ loxo, waaye danañ dem ba nga xam ne dootuñ soxlaal état, dootuñ soxlaal association, dootuñ soxlaal benn daayira, dootuñ soxlaal keneen, ndax compte bi ñoom ñooñu ñëpp ñu ngi ciy def li ñu am, muy ñëw ci ñun ci góor bi. Su boobaa nag xam nañ ne sëriñ bi am na charge bu lourd, moom xalifa bi. Gan gu fi ñëw ci moom ngay dem, sëriñ bu fi ñëw ci moom ngay laaj, kër ak gan moo koy tabax, ku bëgg a def dara fii yaa koy def, mbiram yëpp moom moo ko enu. Bu boobaa mën nañoo ote ne nañ jël 10% wala 20% wala 25% def ko muy loo xam ne dafay doxal soxlaay sëriñ bi ak ganam ñi ak ñi muy toppatoo ak jumaa ji ak yeneen ak yeneen yeneen. 75 yi ci des nag moom, commission bi nga xam ne dama proposé ne nañ ko tànn ci àddina bi yëpp ñi topp Baay te xam nañ kilifa yi. Am nañ kilifa yoo xam ne soxlawuñu xaalis, te suñ leen ci boolee honneur boobu rek dina tax ñu def ci xaalis. Ñu tànn ci ak ci dëkk bi kilifaay dëkk bi lu mat 20 nit ak xalifa bi muy 21 nit. Ñoom ñooy commission bi nga xam ne ñooy saytu compte bi, ñooy daje toujours ak sëriñ bi wax ne nañ defar nii, nañ def ci maat ba classe, nañ def ci jumaa ji nangam, nañ def daaru diyaafa, nañ def fële, nañ def fële, nañ yóbbu ay nit Màkka, nañ lii, nañ laa. Su boobaa loolu di jaar ci yoon boo xam ne danañ dem ba nga xam ne dañuy mel ni état la wala mu gën a am doole état, parce que pays bi moo ëpp doole état, ndax pays bi mu ngi jokkoo ak Afrique yëpp, ñëpp ngi jóge ci àddina bi di fi ñëw. Bu ñu organiser woon suñu bopp danañ dem ba àgg ci loolu incha allah. Loolu moo tax man loolu laay proposé. Man nag bu ma bokk ci 21 nit, bu ma bokk ci ñuy signé, ñaanuma ko Yàlla wala suma doom wala kenn ku jege ci man, ñun nañ doog ci taalibe yi di ut di ci def ñun itam. Loolu mooy li nga xam ne moom laa doon wax. Ansaaru Diin nag bu ci Barham Diop mii taxawee, ndax mémoire yëpp xam na ko, fekkee na daayira yi njëkk a sos ci Ansaaru Diin, ñoom baayam booba ñu ngi ci woon. Fekkee na daayira yi nga xam ne moo nekkoon lew nañu seen te ñoom Ousmane Cissé jiite ko. Fekkee na li nga xam ne moom la Baye defoon fii ba mu koy jàngalu ci loxoom la ko jaaral mu jaar. Moom mooy suñ conseil ci lépp ñu ñuy dox. Ñu seet nag ñoo xam ne mën nañoo jóg jël seen alal def ci, jënd ci essence, def ci li ci war, wër Sénégal au moins ñu tàmbalee ko mboolem département Sénégal yi ñu dem fa taxawal fa Ansaaru Diin. Branche yooyu bu ñu dajee, département yëpp bu ñu dajee ñooy taxawal région bi. Su ko defee organisation ngi noonu bu dëgër. Bu ko Mauritanie defee, Gambie def ko, Tchad def ko, Soudan def ko, Nigeria def ko, ñeneen def ko, ñeneen def ko rek, ñoom association boo xam ne international dana am doole joo xam ne mën naa agir ci Sénégal, mën naa agir ci beneen réew. Parce que ku ne wóor nañu ne buñ toppoon Baay, buñ meloon ni Baay bëgg, Baay fayda bi international la, jaxasoo na ak réew yépp, fu nekk jaxasoo na ak politiciens ya fa nekk, moo xam ñuy bokk ci état bi, moo xam ñoo xam ne dañoo opposé, te ñooñu rek ñoo fi falu tey, ñoo fi falu ëllëg. Te sëriñ bi képp kum bàyyi xel ne taalibe yi yëpp nañ la ànd ak yow ci li nga bëgg, keroog nga am li nga bëgg. Bu ko defee Sénégal kum ko wax, kum ko waxal nga am ko, bu ko defee feneen mu am ko. Waaye nag dafay fekk pays bi taxaw, Ansaaru Din taxaw, ba ñun itam ñu xam ne li nga xam ne moom lañ bëgg ci jullit ñi ak diine ji ak sénégalais yi pour dimbali leen ak yërëm leen, danañ ko mën. Su boobaa sëriñ bi dana am kàddu goo xam ne fu mu waxee ci àddina bi danañ ko topp, te da ngeen gis loo xam ne lu rëy la te lu leen jaaxal la. Loolu rek laa bëggoon a wax, wax bu gàtt, wane ne nag man suma 20 millions mu ngi taxaw. Bu sëriñ bi ubbee compte boobu, bés bu ko ubbee rek na ma numéro baa ngi nii, danaa dem verser ci loolu.
Maa ngi leen di gërëm nag yéen ñëpp, di ndokkeel Cheikh Mouhamadoul Mahi, Cheikh Ibrahima Mahmoud Diop ak Moustapha Guèye, waxtaani xam-xam yi nga xam ak Bokar doomu suñu sœur na Roqiyat Seyda Roqiya Ibrahim Niass. Maa ngi leen di gërëm yéen ñëpp, di leen sant, di leen ñaanal, di gërëmaat, di dellusiwaat, di gërëmaat Youssou Ndour ak TFM ak RFM ak lépp loo xam ne aju na ci ñoom, parce que son bi ngeen di dégg mu leeree nii daanaka moom la, te télévision am ak rajo am ñu ngi koy jotal ci àddina bi yëpp. Dañoo fanaan ak ñun ci gàmm gi. Du ma def lu may sant leen, gërëm mbooleem média yi, mbooleem ñi ñëw, gërëm nag Alfayda, Alfayda mi nga xam ne nag mooy ndey mbilli gi, parce que mooy rajo Medina, mooy xalaati Medina. Fu nit toll ci àddina bi fi mu ne yaa ngi déglu Alfayda di xam ne xew Medina. Te gërëm nañ ko bu baax, ndax léeg-léeg nit am ngànt sax doo mën a génn wala doo mën a dem fekkee jotaay yu baax yi, du tere da ngay tëdd ci salal, Alfayda di la ko jox. Maa ngi gërëm ñëpp, di ñaanal Ibrahima Gaye, di ñaanal mboolem ñiy liggéey ak moom. Maa ngi sant Yàlla bu baax. Foofu la suma wax em. Barham Diop nag, dama bëgg nga wax ñu ci li nga denc, nga yëngal ko, génne ko nag tey. Dama bëgg nga wax ñu fu ñuy jaar ba pays bi sowe mel niñ bëgg mu mel, fu ñuy jaar ba dootuñ compter ci Maamun wala ci keneen, ñu compter ci pays bi ci boppam, fayda bi ci boppam am taxawaay, am jëmm, am nekkuwaay, am ay otoom yu muy joxi ganam, am ñu muy defee, am lépp lu mu bëgg a def mu mën koo def. Loolu yomb nañu torop, te yoo xam nga loolu ci àddina, ànd nga ak bàyyi dem fu ne ci àddina, gis nga ay association yoo xam ne yu tuuti lañ am lii ñu am di ko def. Bon nag nañ góorgóorlu taxaw ci lii nga xam ne moom la ñu sëriñ bi sant Cheikh Seydi Ahmad Tidiane. Danañ ko def ñun ñëpp nim ñu ko sante, sam'an wa taatan. Maa ngi wax nit ñi nag na ngeen fuuglu délégation Ansaaru Diini danañ commencé jóg Sénégal nag, mbay ci sa tànk. Ci yéen la ñuy tàmbalee, département bu ne, dëkk bu nekk, penc bu nekk danañ fa taxaw wax ak yéen ci Ansaaru Diin. Ñi ci bëgg a ànd ak bàyyi ci lim santaane woon, ñu bokk ci Ansaaru Diin boobu. Su ko defee ñun ñëpp ñu takkatoo nekk benn. Su ko defee Yàlla dimbale ñu, may ñu li nga xam ne bëgg nañ ko. Maa ngi gërëm ñëpp, di leen sant, di gërëm sëriñ bi Cheikh Ahmad Tidiane, di ko ndokkeel ci bés bi, di ñaanal Yàlla suñu xarit, suñu mag, suñu ustaaz, ustaaz Ibrahima Mahmoud Diop, Yàlla yokk taxawaayam, may ko wér-gu-yaram ak gudd fan, ba mébétam yi nga xam ne mu ngi ko am pour pays bi ak Baay mu mën ko def. Waaye nañu wax léegi fan la ñuy tàmbalee pour dekkal Ansaaru Diin, pour dundal Ansaaru Diin. Maa ngi leen di gërëm, di leen sant. Asalaamaaleykum.